الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañ ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, di ko amale ci benn ci néegi Borom bi subhanahu wa taala, mu jëm ci Alquranul Karim, di jéema xamlu ay maanim, di ci sukkandikoo waxi boroomi xam-xam yoo xam ne ñu doyloo seen xam-xam lañ, ñu doon ci ab lantinoor di ko jàllale sunu kem kàttan. Defe naa tey noo ngi war a tàmbalee ci walaqad awxayna ila Muusa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan la taxaafu darakan wala taxsha. Kon sëñ Abdul Ahad, mën nga nu koo jàngal soog a door liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Dégam sa gis na koo tudde loolu, dañ lay wax na la xissay Alquran yi ci boppam, ni leen Yàlla yi nettalee ci Alquran, boo teeyut njuumte mën na caa tàbbi, waaye boo teeyee dana la gën a xamal balaaxa bi nga xam ne moo nekk ci Alquranul Karim. Kenn ku nekk xam ne xissa bi tudd nañ ko ci ay barab, tudd ko Suratu Shuara, wax ne wa awxayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttabaun. Nun wax yoon nañ Muusa ci ne ko rañaaneel sama jaam ñi. Lu tax? Ndaxte innakum muttabaun, dañ leen di topp. Foofu feeñ na fi Yàlla xam gum xam lu amagut. Innakum muttabaun, ndax départ guñ, waaye wax na ne bu ngeen déparé dañ leen di topp. Innakum muttabaun. Ba mu leen.
Leen rañaanee, dégg nga, borom bi subhanahu wa taala ci aay bi ma nekk di Shu'ara, Firawna bi mu xëyee lay soog a yëg ne gaa ñi dem nañ. Topp gi mu leen topp ak dem giñ dem naqari gi gim ko naqari moo lay xamal ne bu yëgoon ne dañuy waaj duñ dem. Loolu moo tax Firawna daal di yable ci dëkk yi nga xam ne ñoom la yilif yépp, dajale mbooloo ma fa nekk, na leen nag asi mbooloo ñoo xam ne tekkiwuñ dara, dégg nga, ma yilif leen ñu may rëcc. Kon ña nga xam ne dañuy yëngu ci lu baax doon ñu néew yàgg na am. Nit ñi dañoo foog ne lu baax moom mbooloo rek a cay nekk, te xamuñu ne bal aktharuhum lil xaqi kaarihuun, xamuñu itam ne walakin akthara naasi laa yaalamuun. Moo tax Firawna ne borom bi nee na fa arsala firawnu fil madaini xaashirin, wax ne inna haulaai la shirzima, mooy mbooloo su tuuti, xaliluun, dëkk bépp lañ merloo, dañoo merloo, moo ne defuñu leen dara de. Wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid, wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayat rabbina lamma jaatna wa innahum lana la ghaizun. Dégg nga, wa inna la jamiun xaadirun wala xaadirun, benn bu ci nekk njàngin la. Borom bi subhanahu wa taala nee na suba cuuy ci waxtu wi jant bi génn ci lañ soog a yëg ne banu Israël dem nañ, moo tax ci lañ leen topp. Fa atba'uhum mushriqin, fa atba'uhum mushriqin mooy jamono jooju nga xam ne ci la jant bi génn. Borom bi subhanahu wa taala foofa ci suratu Shu'ara bi mu ne maanaa wa awxayna ila Musa an asri bi ibadi, ba mu doxee ba ca biir dane fa awxayna ila Musa, ci lii may waaj a wax mu topp ci muy fadrib lahum tariqan fil bahri, maanaa Yàlla waxyuwut Musa ne ko rañaaneel sama jaam ñi, mu rañaane leen rek mu daan ne ko fadrib lahum tariqan fil bahri ca sens déedéet. Ba mu leen rañaanee ñu dem ci waxtu guddi wi, Firawna bàyyi ba suba teel mu soog a yëg ne gaaña dem nañ. Boobee nag ci la wax waxam ji, dégg nga, xabtal waa dëkk bi ci kaw ñooña, xamal leen ne leen dañoo ñu féttarlu ñoo xam ne li ñu def waruñu ko woon a def, te it maanaam du man dong lañ merloo, waaye ñun ñëpp lañ merloo, li ñu def ñun ñëpp la war a naqari, dégg nga, ñu topp leen. Loolu metti na wax dëgg Yàlla, ku la gëmul nga ne ko faaw nga gëm ma mbaa ma rendi la, loolu metti na. Borom bi subhanahu wa taala nee na bi nga xamee ne topp nañ leen, fekk Yàlla day def bu la bëggee, mi ngi mel ne waa ji nga xam ne jàmbaar la, dégg nga, di la dóor ndànk-ndànk di daw, nga xam ne lu mu bëgg mooy ngeen wéet ba mu def la lim lay def ba nga génn yëf yëpp, ba nga génn fii fépp, ndax fii xëy na nangam ak nangam, xanaa xeexkat yu yàgg yi xam nañ lool, dégg nga, wala mu lay def nii nga xam ne ma nga fu sori, boo demee rek dagaaw jërëjëf. Noonu la leen Yàlla def nag. Fa axrajnaahum min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin kadalika wa awrasnaha bani Israil. Dama leen a bàyyi bañ ngeen dëkk boobu nag ma def leen li ma leen di def. Gis nga, wax dëgg dëkk boobu bu dul ko nag ci anam googu pour ñu génne ko day jafe, ndax jannaat la wax, ay tool, ay uyun, ay bëti ndox, kunuz, maqaam karim. Ñooñu bu dul ko nag yoxal googu leen Yàlla yoxal bañ génn dëkk bi, dana jafe ñu génn ko. Waaye fi mu ne fàtte nañ sax bi ñuy dem ci ne lu mel nii lañ fi bàyyi, ñoom seen naqar rek lañ topp. Ndekete musiba dana am. Borom bi subhanahu wa taala nee na biñ leen toppee ba Yàlla dogal ñu seen leen. Firawna mel na ne doon na njaabalu fasam ak ña nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam. Falamma tara aljamaani, xool Yàlla rek fa mu nekk la nekk di gis yëf yi. Nee na ba nga xamee ne ñaari mbooloo ya gisante nañu, niti Firawna yi xam nañ ne niti Muusa yaa nga nële te am pas-pasu jot leen. Niti Muusa ya xam ne niti Firawna yaa nga nële, ñoom itam ñu am pas-pasum raw leen. Foofa qaala ashaabu Muusa, ñi àndoon ak Muusa ànd ak li ñuy gëmi gëm Yàlla, gëm Yàlla yi dañoo waroo lu ñu wax inna la mudrakuun. Inna dañoo feddli tàbbal ca xabar ja laam, inna la mudrakuun, waat nan ne dana nu dab, dana nu dab, dana nu dab. Parce que léeg-léeg nag nit ki koy dàq Itam dana xam ne moom dana ko dab, ndax am na koo xam ne ni muy dawee di jëm si ci ginnaaw, yow dawee woo noonu, loolu moo tax nga yëg ne kooku dalay dab. Moussa ne, Moussa waxut ne duñ ñu dab, waaye li nga xam ne moom la wax mooy Yàlla mi nga xam ne moo ma def loolu lii dana ma woon yoon, loolu la wax. Qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Gis nga wóolu googu mooy yaqin, al yaqin mooy wóolu borom bi subhanahu wa taala. Nee na déedéet, inna ma'i rabbi. Foofu nag bind la bu muy tari, ndax ba ko borom bi yebalee ci Firawna moog Haaruna, dafa waxoon ne maanaam inna naxaafu, ñoom ñaar ñëpp, an yafruta alayna aw an yatgha, qaala laa taxaafaa, lu ci toppoon innani maakuma. Loola mokkal na ko, xam ne ne Yàlla ngi ànd ak moom ci warab yëpp. Mu ne laa kalla inna ma'i rabbi sayahdin, mooy dana ma gindi, dana ma wan fu may teg sama tànk. Ni ko yonent Yàlla Ibrahima waxoon ba mu génnee dëkk ba, gannaaw bañ ko doon fexeel fexeel yu métti yooyu, wa qaala inni daahibun ila rabbi sayahdin. Yonente yi duñu waroo ay wax, ndax ñoom ñëpp fi ñuy seen wax fi ñuy balle ci tawxiid dong la. Wax yi balle ci tawxiid, xol yu fees dell ak Yàlla, xol wax yi ciy balle yëpp ñoo bokk, wax yëpp bokk, ndax day fees dell ak wóolu borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi subhaanahu wa taala nag, jamono boobu nga xam ne ci la Muusa waxe loolu mu wax ci ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini, ci la daal di jot benn code téléphone, ñu woo ko. Fa awhaynaa ila Muusa, ana luñ ko wax? Dañ ne ko maanaa anidrib bi asaakal bahr. Yatu Muusa moom lu ne xew na ci, lu ne fi ne ca la toroxale woon gaañoo ñu koy topp, ci la yorewaat itam, ci la nar a defee li muy def itam. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko dóoral géej gi ci sa yat wi, idrib al bahra bi asaak. Gis nga topp ndigal, loolu Yàllaa ci gën a wóor. Mënoon na ne maa hiya al munasaba bayna al bahri wal asa, maanaam jëlu yat di ko dóor ci géej, loolu buñ la gisoon nga di ko def te du la Yàlla, du nekkul lu la Yàlla digal, ak ndox la gën a jege, ndax géej aw yat lu mu ca mën a jeexital ak boo ko ci dóoree gannaaw bi suma maasa luy xew ginnaaw bi. Waaye moom nee nañ ko defal nangam ji rek na def, ndigalul Yàlla moom defal def, jërul ngay lijjanti ba xam aw yat maanaam ban munaasaba moo am digganteem ak ila axiri, yow dóor rek. Yàlla dogal mu dóor, bi mu dóoree fan falaq, ci la borom bi waxe ne ci la ko sant fadrib lahum tariqan fi lbahri yabasa fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim fankasara fa kaana kullu kisratin kal jabal al kabir. Maanaam bu ko teg lale donte ay mutaraadifaat lañ ni ko mbokk may waxe. Bi mu dóoree yat wi ci biir géej gi, géej gi dafa def 12 yoon. Allahu akbar. Ci benn darba, bi darbatihil waaxida, dégg nga, allati darabal baxra bi aw biha, ci la géej gi def 12 yoon. Bu ko defee yoon wu ci nekk ak moroomam, diggante yoon wu nekk ak moroomam ndox moo fi jaar. Yaa ngi xam ne wax baax, ndox fi jaar moo xam ne dafa dem ba ca kaw, borom bi di ko nuróoleeg doj wu mag. Ndax danañ gisante ci jamono boobu bu fekkee ndox mi noonu la def? Borom bi subhaanahu wa taala def ndox mi mu am li ñuy wax ay sabakaat, maanaam mu mel ne jargoñ gu lënt lënd ba pare, nga xam ne boo xoolee dangay gis la ca gannaaw. Ñuy dox ndànk di waxtaan ci biir ndox mi. Ci diggante boobu nga xam ne ci la dóore, ci la borom bi subhaanahu wa taala yebal ngelawul saba, ni ko mu faslu ni waxe, mu daal di wowal barab boobu nga xam ne mooy yoon yi ba wow korong, ñu mën cee jaar comme kuy jaar ci jéeri ji. Ndax géej gi loolu huwa alladi yusayirukum fil barri wal bahr, géej gi ak jéeri ji ñoo bokk benn borom. Fii rek géej gi bu sooboon sama borom léegi mu def ko muy jéeri fii mu ne, jéeri ji itam bu ko soobee léegi mu def ko muy géej. Bi subhanahu wa taala ne ko fadrib lahum tariqa fil bahri yabasa la taxaafu darakan wala taxsha. Su ko defee fadrib Lahum tariqan, Samaxsari da koy firee faj'al lahum tariqan. Idrib lahum, dañ naan idrib lahu fi maalika sahman, mooy ij'al lahu fi maalika sahma. Fadrib lahu wala fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, yoon woo xam ne day nekk yabas. Am na ñu ne masdar la, moo tax ñu mën koo naatale loo xam ne fii maanaam mu annas la, ndax tariqan dañ koy jigéen, waxu ñu ne yaabisatan, ndaxte baat bi ci moom yabas. Am na ñu ne masdar la. Shinqiiti nee na maanaam sifatu mushabbaha la, comme batal ak xasan, comme batal ak xasan. Waaye xam nañ ne yabas aw maanaam uslub waxinu arab la wu ñu xam yabas. Mën nga ne itam yubsa, donte njàngin rotu ci, waaye bu fekkoon ne ci lu dul loxol arab yeba na cee nekk. Yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha. Wala taxsha jooju, mbokk yi, ay njàngin da cee nekk, comme ni ki nga xamee ne an asri njàngin am na ci. Naafi ak Ibnu Kathir dañuy jàng anisri, anisri, nga xam ne kon su boobaa hamza gi hamzatu lan la? Hamzatu waslin la, hamzatu waslin la. Waaye ba ñaari sukkoon di daje moo tax ñu kasra sukkoon gi jiitu, muy anisri. Am na ñeneen ci des ku dul Naafi ak Ibnu Kathir day jàng an asri, an asri. Su ko defee hamza gi hamzatu lan la? Hamzatu qat'in la, ndax sara ak asra ñoo bokk benn maana, sara ak asra ñoo bokk benn maana. Ku mel ne itam Hamza ci baatub laa taxaafu day jàng laa taxaf, laa taxaf la Hamza yi jàng. Bu jàngee laa taxaf, kon day nekk majzuum, baat bi dañ koo jasam bi shartin mahduf, maanaa tadulu alayhi sighatu talab, maanaa in tadrib lahum tariqan fil bahri laa taxaf. Nga xam ne jawaab la moom laa taxaf jooju, bu ko Hamza jàngee noonu ci charte boo xam ne dañ koo dagg, muy in tadrib lahum, maanaam fadrib lahum tariqan fil bahri, in tadrib lahum tariqan fil bahri laa taxaf, ñu dagg maanaam in ja ak fi'al ba nga xam ne moom la tàbbi woon. Bu ko defee nag Hamza njànginam boobu, ñun bu dee njàngin wi ñu miin, ku tuddul Hamza, ñoom dañuy jàng laalan taxaafu. Soo jàngee laa taxaafu, laa ji laag naahiya la wala laag naafiya? Yéen ñi jàng naxu, ah, naafiya. Bu doon naafiya, bu doon naahiya, ñu jasam ko laa taxaf innaka minal aaminin lañ koy wax kon, waaye laa taxaafu la. Kon laa ji laa naahiya la. Qiraatu jumhur kooku iskaal amu fi ci buntu wala taxsha. Bu jumhur jàngee laa taxaafu, nga xam ne ñoom laa ji naahiya la, ba noppi nekk ci barabu xaal, xaala kawnika gayra xaayifin wala xaashin. Ndax lu tax? Jumla joo xam ne dafa nekk xaal te tàmbalee mudaari, te la ko jiitu di dàq, maanaam day am damir bu nekk ci biir di delluwaat ca la ko jiitu, maanaam laa taxaafu fii, waaye su boobaa du am li nga xam ne mooy waaw, waaw du fi nekk, duñu am rabit. Maa lii laa aral hudhud, noonu lay mel. Maa lii laa aral hudhud ak laa taxaafu ji. Borom Alfiya nee na: wa daatu bad'in bi mudaari'in sabat xawan damiran wa min al waawi xalat. Wa daatu bad'in, dégg nga, jumla joo xam ne maanaam wa daatu jumlatin, wa daatu bad'in bi mudaari'in sabat, mudaari' boo xam ne fi maanaam sabat, suba xawat damiran, day làq li nga xam ne mooy damir, waaye suba day mucc ci li nga xam ne moo di waaw, du am waaw. Mel ne waaye bi mudaari'in sabat la wax. Bu fekkee ne mudaari' maanaam dañ ko dàqut, bu fekkee ne mudaari' bi dañ ko dàq nag moom, suba kon du mucc ci li nga xam ne moo di waaw googu ñu wax. Maanaam day am waaw, day maanaam wa daatu bad'in bi mudaari'in sabat, jumla joo xam ne dañ koo commencé mudaari' moo xam ne si maanaam musbat la, maanaam dàquñu ko, xawat damiran, faaw mu am damir te du am li nga xam ne moo di waaw. Léegi iskaal gi fi muy nekk mooy bu qiraatu Hamza. Hamza bu jàngee laa taxaf, kon bu dañuy am problème ci wala taxsha fuñ ko ataf, ndax wala taxsha bu fekkee dañ ko ataf ci barabu jasam, su boobaa dañoo waroon a dagg lan gi, dañoo waroon a dagg alif gi. Wala taxsha, comme dañ koo jasam ci dañ ko ataf ci barabu jasam. Moo tax borom xam-xam yi foofu wax nañ fi ñetti wax. Am nañu ne alif gi ngay gis ci wala taxsha du alifuk laamul fi'li, doonu ko, waaye dañ koo dolli lil itlaq min ajlil fasila. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala, xam ngeen ne saaru yëpp ay fawaasilam, ay alif la, dañ ko cee dolli moom jëmmi alif googu, waaye nekkut maanaa alif gi nga xam ne mooy maanaa laamul fi'li bi de doonu ko. Am nañu ne mubtada ma la ñu dagg bàyyi fi xabar ji, muy wa anta laa taxsha. Am na ñu wax ne fatxa gi ci boppam lañ jël xëcc ko Ci maska gum xeetoonteel muy wala taxsha. Wa ala kullin, Shinqiti nee na loolu njàngin la woo xam ne wala uslub arabi la bu ñu xam. Te mooy lan? Mooy nga jël ab baat, fatxa ga mujj ca baat ba nga xëcc ko, donte dafa nekk ci barab jasam nga xëcc ko. Loolu mën naa nekk bu baax a baax. Boro waykat ba nee na: idil ajuzu gadibat fa talliqi wala taraddaha wala tumalliqi. Boo amee am màggat muy mer, waccal, fa faseel, fa talliqi wala taraddaha, bu fa nekk naan da ngay gërëm loo, wala tumalliqi, wala nga koy sibor, jeexal na ba noppi. Wala kulli foofu wala taraddaha jooju lu ñu waroon wax, wala taraddaha, dañoo war a dagg alif gi, waaye dañoo wax wala taraddaha. Kon mën nañ cee istinaase ci aay bi. Wala kulli du ma bëgg a dopp buntu boobu ba nga xam ne damay génne ci maahiya bi nga xam ne ci laa nekk muy tafsir bi, ndax buñ toppee xeetu taalilaat yooyu day dem ba nga xam ne da lay génne ci maahiya bi. Wala kulli lu am solo la, laa taxaafu darakan, ndax lu tax mu am solo mooy fi mu ne njàngin boo ci njàng maanaam lay sens, te bu maanaam a sensé faaw war ngaa xam ne ko sens. Moo tax xam naxu itam ci yëf yi la bokk bu baax a baax, xam ko bu baax a baax dana tax. Moo tax léeg-léeg ñi nga xam dañuy tafsir, ñu leen di tafsiral ay mufradaat, dama leen di wax ne bu ngeen noppee bu leen ko xam leen ko noonu rek, waaye bu leen ci jaaraat, ndax bu ngeen ci jaaree rek boo moytuwul da ngeen def loo xam ne lu ëpp ëpp lay doon. Loolu def naa mujarrab la, xam ne laa taxaafu darakan wala taxsha. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa atbaahum, fattabaa ak fa atbaa ñoo bokk benn maana. Ñëw na ci Alquran, fa atbaahu shihabun saqib, fa atbaahu shihabun mubin, ñoo bokk benn maana, mooy fattabaa ak fa atbaa. Fa atbaahum mooy mu topp leen Firawna bi junuudihi ak i soldaaram. Firawna bi mu yëgee ne gaa ñi génn nañ, mu topp leen ak i soldaaram. Ba nga xamee ne dikk na ba agsi ci géej gi, fekk Yàlla def na Muusa dóor na yatam ba mu def ay yoon ba séddri ko. Moom bi mu dikkee ba agsi ci géej gi, mu fasiru nee na bi mu gisee géej gi séddri ko ay yoon, dafa defe ne géej gi da koo def ngir ragal gu ko ragal moom. Loolu moo ko may mu dugg moom. Am na ñu ne dafa dikk ba taxaw ci buntu géej gi, mënta dugg, maanaam tiit di hésité ci diggante fas wi waroon te muy fas wu jigéen. Jibril daa di moom wàcc war aw fas wu góor, fasam wu góor woowee ba mu ñexalee wu jigéen wi, maanaam xabtal wu jigéen wi rek, wu jigéen wi dugg ci biir. Xam nga baax ba wu jigéenam woowee duggee, gaa yi ci topp ko, comme seen ñi dugg na, ñoom tam dañuy dugg. Yàlla dogal borom bi ne ko Moussa, bàyyil ma géej gi noonu rek, watrukil bahra rahwa insha allahu innahum jundun mughraqun. Ba Yàlla sama borom dogalee Moussa génn moom ba nekk ca cat lu mujj la, sawaay moom mi ngi ci biir ak ay gaayam. Foofii la borom bi subhanahu wa taala nag digal géej gi mu war koo wan moom ci boppam ak ay gaayam, hatta ida adrakahu algharaq, mu déclaré ne amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil. Maa ngi seede ne amul benn buur. Cey sa dégg mu ne la ilaha illa alladi amanat. Moom mu ne woon fi naan la in ittaxada ilahan xayri, ka kee muy topp la ko doon waxati, la in ittaxadta ilahan xayri la aj'alannaka min, mu ne la ilaha illa alladi amanat bihi banu Israila wa ana, man day Firawna, minal muslimin, ci biir jullit ñi laa bokk léegi. Sama borom ne ko al aan, léegi la, wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Moo tax boo demee bay xar-xarale wala nga dem ba ñàkk pexe, ngëm googu Yàlla soxlawul. Falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikina. Lu ci topp, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Loolu sunnatullahi allati qad xalat fi ibadihi la, wa xasira hunaalika al-kafirun. Borom bi nee na ko al aan, sa ngëm gi léegi léegi nii. Wa laysati tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-mawtu qala inni tubtu aan. Loolu du compte. Kuy tuub, tuubal léegi qablal xarxara. Kuy tuub, tuubal léegi qablal xarxara. Boo demee ba xarxara du am yee. Borom bi nee na ko waqad asaytu qablu. Moo tax ay mooy Yàlla yooyu démb du la mën a ramm tey, ay yëf yu baax yooyu démb dalay mën a ramm tey. Qaayida ngi noonu bu am solo. Mooy Yàlla yoo daan def démb, faale woo Yàlla ci genn wet, dem ba ami jafe-jafe naan da ngay woo Yàlla, suñ borom du nangu mukk ci àddina. Moo tax mu ne ko waqad asayta qablu, ñaar yëpp mu daal di maadin lañ, wa kunta itam maadin la. Waaye jëlal Yunus ma nga xam ne ba mu demee ba nekk ca jafe-jafe ya, suñ borom day ne falawla annahu kaana, su fekkoon ne nekkutoon.
Fasri waxe bu dul ko nag loolu la labisa fi batnihi ila billaha fi shiddati aw fi raxa yaarifuka fi shidda. Fa atbaahum firawnu bi junuudihi. Sama borom nee na fa xashiyahum, muur leen, mooy Firawna ak ay gaayam, minal yammi, ca géej ga, maa xashiyahum, la leen muur. La leen muur nag yaa fay des di xalaat lu mu doon. Fa xashaha wal mutafikata ahwa fa xashaha maa xasha fa awxa ila abdihi maa awxa. Kooku uslub arabi bu neex la. Wallahu jalla faala bi jayshihim ma faala. Kenn xamul lu mu doon fii. Waxin wu neex la, muy mawsul moo xam ne dañ ko fay indi ngir lëm yëf yi. Bu ko defee yaa fay nekk xalaat naan waaw, la leen muur lu mu doon. La leen muur nag moom leeral nañ ko ci yeneen i barab, mooy xatta ida adrakahu algaraq, leeral ko itam summa agraqna al axarin, mooy borom bi subhanahu wa taala da leen a muure ak li nga xam ne mooy am ndox ba xamuñ fu ñuy jaar. Borom bi teg ci lan? Wa adalla, sànk na, firawnu, mooy faa'il ji, ñum sànk, qawmahu, nitam ña, wa ma hada, gindiwu leen. Te moo doon wax naan maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum, mu ñëw Yàlla dégg man wa ma ahdikum illa sabila rashad. Fi mu ne yoon wi ma leen di teg, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, sabilu rashad la. Sama borom ne déedéet, wa ma hada. Moo tax ci beneen barab borom bi nee na wa ma amru Firawna bi rashid, wa ma amru Firawna bi rashid. Moom la waxaat fii wa ma hada, dañoo dagg maf'ul ma, mooy wa ma hadahum. Lu tax ñu dagg ko? Fawaasili la ñuy sàmmonteel ko, ma waddaaka rabbuka wa ma qalaa waxut wa ma qalaaka, ndax fawaasili lay bàyyi xel. Kon Firawna sànq na ay nitam waaye gindiwu leen. Te moo ne borom bi nee na daanaka sànq bi leen sànq sax sànq la du simple, ndax fastaxafa qawmahu fa ataa'u, maanaam xeetu yóbbaale la leen def nii rek. Koo xam dafa bari doole nii wala mu bari mbooloo nii, maanaam dafa mën a yóbbaale ay mbooloo yu dul jeex, mën leen sànq. Wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada. Borom bi subhanahu wa taala tekki yaa bani israila, yéen banu israila, qad anjaynaakum, musal nañ leen, min aduwikum, ci seen noon ba di kan? Firawna ak mbokkam ya. Labal nañ leen te booba yéen a ngay xool. Wa agraqna ala Firawna wa antum tanzurun. Kon qad anjaynaakum, Yàlla mooy musle, qad anjaynaakum min aduwikum. Borom bi subhanahu wa taala tekki wa waadnaakum. Am na qiraa buy jàng qad anjaytukum, di jàng wa waadtukum, am kuy jàng wa waadtukum. Fii borom bi di wax wa waadnaakum. Muusa, borom bi subhanahu wa taala daf koo joxoon mawid, mooy benn miqaat boo xam ne da caa war a dem fekk fa Yàlla sa borom, mu war koo jox Tawraat. Kon lan moo tax suñu borom wax wa waadnaakum te fekk Muusa rek mooy dem? Te bi muy waxal daa ne banu Israila, ñoom ñëpp dañoo dugg ci biir ci wa waadnaakum. Mufassiruun yi nee nañ li tax Yàlla ne wa waadnaakum mooy lam fay jële bu ñëwee ñii la concerné, parce que ñoo ko war a jëf. Mooy waadu ba daal bi Yàlla am ak Muusa, lam koy jëlee muy Tawraat, bu ñëwee gaa ñi ñoo ko war a jëf. Moo tax mu laabasa googu, moo tax suñu borom boole waale leen ci waadu bi. Wa waadnaakum ityaana jaanibi tuuril ayman, ngeen war a dikk ci maanaa côté ak tuur. Tuur mooy doj wi nga xam ne fi la borom bi doon joxe Muusa Tawraat. Al aymana, maanaam al jaanib al ayman. Al aymana googu naat la ci jaanib, waaye nekkul naat ci ak tuur, ndax tuur amul yamin, amul shimal. Yow fi nga ko féete rek. Muusa da maanaam fi dafa taxaw, doj wi féete ko wetu ndijooram, ndax borom bi ne waadnaakum jaaniba tuuril ayman. Wa nazzalnaa, nu wàcce woon, aleykum, ci yéen, almanna wa salwa. Almannu nee ñu mooy atranjiin, lu daan wàcc la bàyyi ko asamaan, mel na ab lay, ñu di ko jëfandikoo mu mel ne ak lem. Asalwa nee ñu mooy cokkeer, moom danaan tupp rek daal di ñor, ñu jëfandikoo, nga xam ne amuñ ci benn coono. Alman dees na ko wax jublu ci loolu, dees na ko wax itam jublu ci al asal, muy lem. Moo tax Shinqiiti dafa wax ne alman lépp loo xam ne sa borom daf ko def mu nekk xéewal goo xam ne jaam bi da cay jot bi xëyri kaddin wala taab, man na lay tudd. Loolu moo tax ci luxa nga mën a jël al asal tudde ko man na. Waaye nag fii nim ñëwee ci tafsir bi te mufassiroon yépp dëppoo ci, nee ñu lu daan wàcc la bàyyi ko asamaan, bu ñëwee day mel ne an nada Ab lay ñu di ko jëfandikoo mu mel ne xeetu lem. Bu dee salwa nag am picc la moom moo xam ne daan wàcc rek ñor, waaye gis nga seen mbewte gi rek da nga dem ba yàgg ñu ne maanaam wenn ñëw yi sàppi noonu. Lan nasbira ala taamin waxid, bay ba mu wax sa borom. Ñoom duñu wax suñu rabbana mukk, fa dox lanaa rabbaka. Moussa dañu ko daan jëfandikoo rek, fa dox lanaa rabbak, ud'u lanaa rabbak, bari na ci alxuraan lool. Waxal sa borom moom mu defal nu leneen. Nazzalna alaykumul manna wa salwa. Salwa ndax jam'u la, mufrad may salwa, salwaatun. Ndax salwa mufrad la, jamu bay salawa, loolu ak wuute la, borom xam yaa ci woroo. Wa ala kulli, loolu amul benn njëriñ ci bunt bi. Wa nazzalna alaykumul manna wa salwa, bañ ko wàccee ba noppi, qul naa lahum, dañ koo dagg. Lu ñu leen wax? Kulu, lekk leen, min tayibaati ma razaqnaakum, ci lu tey li nga xam ne nun Yàlla noo leen ko wërsëgal. Wala tatxaw, te bu leen jéggi dayo. Fiihi mi ngi dellu ci maaji, maanaam fii ma razaqnaakum, bu leen jéggi dayoo ci li nga xam Yàlla noo leen ko wërsëgal, te mooy di ci mooy borom bi subhanahu wa taala, wala ngeen ko ci bañ a sant. Wala tatxaw fii, bu ngeen ko defee, fa yaxilla, mu daari ala boo xam ne dañ koo nasab ci an joo xam ne mu dumara la, baada faa i asababiya, faa goo xam ne dafa ñëw ci ginnaaw, maanaa talab nax yu la, waaye talab lañ koy jàpp ni ko borom alfiya di wax. Fa yaxilla ba muy wàcc, am na kuy jàng fa yaxullu, njàngin wu wér la ci qiraatu sab. Su ko defee moom li muy tekk mooy xalla yaxullu, mooy wàcc. Ki jàng xalla yaxillu nag, li muy tekki mooy wajaba, mooy war. Dañ naan xalla daynahu mooy wajaba adaauhu, war nañ ko joxe. Fa yaxilla ba muy wàcc, wala fa yaxullu, fa yaxilla ba muy war, aleykum ci seen kaw xadabi, sama mer man Yàlla, wala fa yaxulla ba muy wàcc, aleykum ci seen kaw xadabi, sama mer man borom bi subhanahu wa taala. Mu tekki ne wa man yaxlil, képp koo xam ne wàcc na, alayhi ci kawam, xadabi, sama mer man Yàlla, kooku faqad hawa. Faqad hawa mooy faqad halaka, alkuna. Waaye hawa baat bi li muy tekk mooy ko bàyyi ko, kooku mooy min baabi tafsiri alkalimati bi lazimiha, ndax doj wu gudd gudd ko ca daanoo da ngay al. Ndax faqad hawa mooy faqad halaka, am na ñu koy firi, waaye mooy faqad saqata rek. Waaye faqad saqata min jabalin aw taradda min jabalin, ku tarxiis ci aw doj wu rëy boo daanoo li wér day toj. Loolu moo tax ñu ne faqad hawa mooy rot na. Yéen ñi nga xam ne nag naxu da leen a itteel wala luxal arabiya, bu leen mukk wax naan dama ko bëgg. Dégg nga, hawa gi firi bëgg na ak hawa gi firi rot na bokkuñuy mudaari. Hawa gi firi rot na, yahwi mooy mudaari mi, waaye hawa gi firi sopp mudaari am yahwa la. Moo tax ahwa nga cay wax, kii nga naan ahwi dana. Cheikh Abdul Aziz daana wax naan daarul habibi qulubuna tahwa. Gis nga, waxut tahwiha de, tahwaha. Daarul habib mooy kër Sayyidina Muhammad gële di Madina. Qulubuna, sunu xol bi, taxwa tahwaha, da ko bëgg. Dégg nga, kon mi ngi noonu. Wa man yaxlil alayhi, am na kuy jàng wa man yaxlul alayhi, wa man yaxlil alayhi gadabi faqad hawa, kooku rot na. Kon wat ndiku leen merum borom bi subhanahu wa taala. Képp kum dal ci kawam rek, kooku day am li nga xam ne moo di jafe-jafe. Tiit nag mi ngi waaj a am, waaye wa inni la gafaar, wa inni man Yàlla la gafaarun, ab baalekat la. Gafaar faal la. Da ngaa wax Yàlla ne ko man zallaam laa, samay tooñ daa bari, mu ne la gafaar la. Nga ne ko man zalim, nga ne ko zalum laa, mu ne la gafuur la. Boo doonee zalim, Yàlla nekk gaafir, ngeen tolloo ay wasnu, muy ismu faa'il rek, zalim, gaafir. Nga nekk zalum, Yàlla nekk gafuur. Gaafiri dambi wa qaabili tawbi, nabbi ibadi anni ana al gafuuru rahim. Kon wa inni man borom bi subhanahu wa taala la gafaar. Gafaar nag mooy koo xam ne daa jël ak mbaaxam suturaale la ko ba say bàkkaar feeñu. Bu dee alafu mooy moom dafa jëlee asar ba, jeexit ba dem na. Comme ni nga xamee ne buñ ne afa mooy rab, mooy loo xam ne fii maanaam jeexit di nekkatu. Moo tax ci lañuy teqale diggante alafu ak alxufraan. Ci la jëlee mixfar gi nga xam ne mooy casque bi ñuy teg ci bopp, nga xam ne boo ci xasee dugg bopp bi dara du ci feeñati. Mooy sunu borom xufraanam, maanaa bu nekkee ci jaam bi, jaam bi lim doon def kenn du ko gisee. Ndax lim doon def ci ay ñaawteef, sunu borom da koy suturaal. Ma nga far maanaam sattaar ci tur Yàlla yi la bokk. Ci kan? Liman taaba, ci koo xam ne tuub na. Kon li muy bari bari ak njëgal moom Yàlla, liman taaba, ci ku tuub, ku nangoo tuub. Ba mu tuubee wa amana, loolu moo war a jiitu sax nag, ndax tuub gu àndut ak ngëm Yàlla moom wérut, waaye waaw gi moom xam ngeen ne jëriñut li nga xam ne mooy tartib. Wa amana, te mu gëm. Ba mu gëmee, wa amila, mu jëf, saalihan.
Ju baax, summa topp ihtadaa mu sax ca ba keroog muy dee. Summa ihtadaa topp mu sax ca ba keroog muy dee. Ihtadaa loolu la ko mufassiroon yi firee. Ay firi yu bëree bëri rot na ci, waaye firi mi ci gën a wér di ko Qurtubi waxee mooy summa sabata ala imanihi hatta yamut. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, qul amantu billahi summa staqim, amin bi rabbika alkarimi alakrami summa staqim ala alhuda tuxtarami. Kon sax ci ngëm googu ak jëf ju baax jooju ba keroog.
Qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dunuba jami'an afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Borom bi subhanahu wa taala bi mu jógee ci loolu, xam naa ne duñ mën a sori tey. Moussa bi mu ñëwee ci miiqaat bi, suñu borom subhanahu wa taala di ko laaj lan mooy sababu nga war a ñëw ànd ak say nit ñëw yow dong. Wa ma ajalaka, ana lan moo la, ana ban sabab moo tax nga jiitu sa gaay? Wa ma ajalaka an qawmika ya Moussa. Moussa bi muy ñëw fii dafa waroon a ànd ak ay nitam. Mu tontu loo xam ne nee ñu da koo tontu ngir ragal Yàlla, waaye nekkul tontu, nekkul mutaabiqan lima sa'alahu Llahu subhanahu wa taala. Ndax Yàlla li mu koy laaj mooy sababu ajalatihi, lan moo tax mu waroon a ànd ak ay nitam ñëw ci barab bi, moom mu jiitu leen. Muy tontu ne hum ulaa'i ala asari, maanaam ñoom ñu ngi ci samay tànk, ñi ngi ñëw. Hum ulaa'i ala asari mooy ñi ngi ñëw, jiitoowuma leen dara, jiitoowuma leen dara, jiitu goo xam ne war naa tax ñu ma koy jàpp, comme ni ko ñenn ñu fasiroon di wax, hum ulaa'i ala asari. Waaye la nga xam ne moo tax mu ñëw dëgg-dëgg mooy la nga xam ne moom la ca sësal, mooy wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Bi ma yëgee ne dangaa war a wax ak man yow Yàlla, wax jooju laa sopp ba tax ma jiitu gaa ñi ñëw. Wa ajiltu ilayka rabbi li tarda, ngir nga dolli ma ngërëm. Te Aïcha radiyallahu anha bu daan nelaw danaan haatul majid, indi leen ma alquran, ñu jox ko ko mu teg nii la ko daan def ci dënnam bi ba keroog muy yeew, ndax di ko maanaam miisale xolam ci waxi borom bi subhanahu wa taala. Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam bu daan taw day génn summi mbubb mi, xadis wér la, ndox mi di sottee ko ci kaw yaram yi, mu naan innahu la xadisu ahdin bi rabbi, ba mu gëjee fa Yàlla yeggul, léegi la fa jógee, léegi la fa jógee. Ndax ñi nga xam ne ñëw na ci xadis boo xam ne xadis bi kursi la, mu ne taala shawqul abraari ilayya wa ana ilayhim ashwaq. Gaa ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, dañoo sopp Yàlla, bëgg ñu koo teg bët, waaye bëgg boobu ñu ko bëgg a teg bët, sa borom xadis ba nee na man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi ahabba Allahu wa man kariha Allahu liqaahu. Jaam bi bu bëggee Yàlla bëgg gu métti, loolu da koy joo ci mu mel ne faatu gi ci boppam buntu la ngir mu dajeek Yàlla, sa borom itam di ko fayee lool. Waaye koo xam ne itam kariha Allahu liqaahu itam, Yàlla moom itam kadalika du bëgg a dajeek moom. Wa ajiltu ilayka rabbi li tarda, loolu Qurtubi moo ko ci sosale, ma indi ko. Borom bi subhanahu wa taala ne ko qaal, Yàlla ne ko ah, yëf xew na de, ñëw nga fii de jiitu saw nit, waaye fa inna nun Yàlla qad fatanna, fitnaal nañ sa nit ña, qad fatanna, fitnaal nañu qawmaka sa nit ña min baadika. Moo tax ku naan maanaa wa man nga sa gannaaw, dégg nga, war ngaa seetal aay bi bu baax. Fii moom ci àddina la, moom daa ñëw ci miiqaatu bi Yàlla, Yàlla war a wax ak moom, mu bàyyi ay nitam far ñu def lu ñu war a def. Am déet, ci àddina la faatoo de, waaye wan na ay nitam ginnaaw, ndax dafa nekkoon danañ def loolu? Déedéet, bu fa newoon duñ def loolu, waaye wan gi mu leen wan ginnaaw diggante su gàtt gàtt ci la yëpp xew ginnaaw day yëgu ko woon, xamutoon xëy, ndax borom bi dana ko qad fatanna qawmaka min ba'dik, yëgutoon ne loola am na ci ginnaaw, ndax kon dana dëpp dem rek la jëm. Fa inna qad fatanna, fitna nag ci alquran dajee rot ci ay maani yu bëri bëri. Fitna li ci cosaan mooy jël or wala xaalis teg ko ci sawara, loolu mooy fatana wala fatantu az-zahaba binnaar, mooy ida xtabartahu fiha, boo ko dee nattu ba xam baax na wala baax. Ñëw na ci alquran fitna juy firi lakk, yawma hum ala naari yuftanuun, maanaam yuxraquun. Ñëw na ci inna alladina fatanu almuminina wal muminat, maanaam axraqu almuminina wal muminat. Fitna ñëw na ci alquran di tegtale ixtibaar, innama amwalukum wa awlaadukum fitna, foofu nattu lay tekki. Fitna ñëw na di tekki xujja aw lay, summa lam takun fitnatuhum illa an qaalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Fitna itam day ñëw bi maanaam idlaal, mooy ni ko Shinqiiti waxee natiijatul ixtibaar, mooy bu Yàlla nattoo kooka la cay juddoo, loola fitna dana ko tekki. Te moo tax mu naan wa qaatiluhum hattaa laa takuna fitna, jublu ci shirk, waaye loolu la jublu fii itam mooy shirk gi nga xam ne moo tàbbi ci ay nitam, mooy kon maanaam fitnatu idlaal. Foofu itam day dàq waxu Shinqiiti, waxu Samaxsari mi nga xam ne daa bëgg a wax ne Fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik. Borom bi tekki wa adallahum, sànq na leen as-saamiriyu, waa ji ñuy wax saamiriyu, ku leen sànq dëgg-dëgg. Rabbi innahunna adlalna, adlalna, adlalna. Rabbi innahunna, ñoom xërëm yi, adlalna, nga xam ne xërëm yi ci la wéer réeral ci, waaye fekk sa borom mooy réeral, yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Wa adallahum as-saamiriyu. Saamiriyu nit la woon koo xam ne dafa bokkoon ci ay nit yoo xam ne dañ daan jaamu ay nag, dañ daan jaamu ay nag. Loola nag moom dugg na ci diine yi Muusa, waaye dañu ci xel mi. Moo tax bi nga xamee ne jéggi nañ dex googu wala géej googu ba nit yi Muusa yi wax Muusa ne ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha, nee ñu loolu la jàppe fursa ngir xam ne gaa ñi ku leen defaral lu ñuy jaamu bu moytul danañ ko jàpp. Wa adallahum as-Saamiri, wa adallahum as-Saamiri boobu itam ci la Aljawzi di wax ne dagan na nit ki jël loo xam ne daa sabab dara wéer ko ca. Daan ne ñeneen ci moom mutasawifa yi nga xam ne dañ naan kenn warut a wax ne ñam wi damay lor, ñam wi damay lor. Maanaa dalika mooy kon aaya bi wane ne mën naa nekk, maanaam ñam yow loru la fii daatihi, waaye sabab la. Bu fekkee ne nga lekk ñam yi mu gaañ la, mu indil la ay jafe-jafe, man nga ne adarani taam, waxuma jëmmi taam, waaye sabab la ci nga sag lor, comme ni nga xam ne noonu la Alquran jële sabab wéer ko ci musabbib bi, wala jël ko wéer ko ci musabbib bi. Wa adallahu Saamiri. Ca sensé Moussa, borom bi subhanahu wa taala nee na faraja Moussa ila qawmihi, Moussa dellu na ci ay nitam, xaala kawni gadbaan, mbir mu muy aji mer, asifan di aji mer, mer mu gën a tar, ndax al asif mooy shiddatul ghadab. Alquran nee na falamma asafuuna intaqamna minhum, falamma aghdabuna, ba ñu merloo mer goo xam ne dafa tar, loolu la ñuy tuddee asif. Am na ñuy tuddee asifan maanaam xasinan, di koo xam dafa yëg xusn, waaye li muy tekki dëgg-dëgg ni ko seen xiita waxee mooy mer mu ëpp. Imam Malik kat nee na Moussa bu masaan mer mbaxana mi day jub di génn sawara, maanaam bu mi mu sol karaw yi da koy tóoj ba mu def nii, ba mu yëkkati. Mer moo tara tara tar la yoroon, waaye nag ku gaawoon a giib la, xadbaan. Kon ndeket loo doon doon nitu Yàlla, ndekete mer ci boppam mënoo ko rey ci sa bopp. Boo gisee lu war a mer da ngaa war a mer. Dégg nga, nit bu gisee lu war a mer da ko war a mer, waaye doo rey sa bopp mukk ba defee ne maanaam mer moom daa war a jeex ci yow. Mer bi muy jeexee ci yow mooy buñ la defee loo xam ne ci yow la jëm, bu la neexee mën ngaa bañ a mer, te loolu jafe na lool sax. Boo gisee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam naan ku mer bu la fekkee taxaw toogal wala nga dem jàpp ji, ndax ci seytaane la bàyyi ko, loolu rek la. Ghadbaana asifa. Qaala Muusa ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, alam ya'idukum rabbukum wa'dan xasana, moo tax da leen a diggutoon rabbukum seen borom wa'dan xasanan, dig boo xam ne bu rafet la, te mooy dana ma jox Tawraat ma indi leen ko. Loolu de dig bu rafet la, ndax bu ngeen ko defee da ngeen dem àjjana. Foofu wax ju bëri nekk na fi joo xam ne bañ waxtu wi dima kii moo tax, waaye lu itteel la mooy hamsatu gi tàbbi ci lam. Gan façon hamsa la ci fokk ci al foo fekk ci Alquran lam goo xam ne daa dugg ci mudaari, hamsatu istifham jiitu ko, ñaari wax ñoo ci nekk. Benn hamsa ga nekk hamsatu inkaar wala mu nekk hamsatu at taqrir. Su ko defee nag luy hamsatu inkaar ak luy hamsatu tahqiq, insha Allah taala dañ koy leb ba keroog ñuy amaan beneen jotaay. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.